Jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221, nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Jërë ngeen jëf ci ànd bi ak topp bi nga xamante ne rek yéen ñu koy topp saa su ne ci site internet bi di Buzz Actu 221. Li gën a fës ci bopp xabar yi nag, dañu koy door rek Macky Sall mi nga xamante ne jamono ji ñu ngi ko daal di visé foofa ca pôle judiciaire financier ak ay ancien ministre yi bokkoon ci nguuru ko Macky Sall. Mel na ni rek yëf yi nag daal dina leen menacé bu baax. Bu ñu sukkandikoo nag ci xibaar bi nga xamante ne daal dinañu koy jot jamono ji, ay ancien ministre yu nekkoon ci nguuru ko Macky Sall daal dinañ leen menacé. Xibaar bu nu mel nag, L'Observateur moom moo ko daal di fësal, jaarale ko ci double mandat de dépôt yi nga xamante ne rek moom lañ leen def, wuute ak reddition des comptes bi nga xamante ne rek jotoon nañu ko déclenché foofa ca pôle judiciaire financier. Journal bi nag ma ngay daal di xam ne rek que ne yëf yi nag, bu ñu muytulee rek, dinañu ko yóbbu ci kanamu haute cour de la justice. Ba tax na nag haute cour de la justice boobule moo nekk ultime pièce bi nga xamante ne rek jamono ji danañ ko utiliser ngir nag ñi nga xamante ne ñoom la ñuy topp nag ñu daal di fay layoo ak ñi nga xamante ne rek ñoom ñoo nekk ci nguur gi. Mu ñëw régime sortant bi nag, mu nekk yëf yoo xamante ne daal nañ ci discrétion lañ koy daal di def. Ba tey bu ñu sukkandikoo ci ab source bi nga xamante ne rek moom moo daal di fësal boobulee xibaar, bu ñu sukkandikoo ci sunu natangoy quotidien ak groupe Futurs Médias, ministre bi ñu dénk wàllum justice di Ousmane Diagne nag ma ngi cay liggéey nag boobu ak léegi def na ay semaine. Mu nekk mbir moo xamante ne rek tey jii ma ngay daal di fàtt fépp foo xamante ne rek ñoom ñooñu dinañ fa jaar ngir rëcc. Ginnaaw nag ba ko suñu nattangoy L'Observateur laajee, chroniqueur judiciaire di Daouda Mine daat nay expliqué ne na nag nekkul lu raar ngay gis ay personnalité politique yoo xamante ne rek dañuy am ñaari mandat de dépôt. Moom journaliste bi nag ma ngay daal di fàttali cas bu nu mel nag daloon na Idrissa Seck ci atum 2005. Moom ancien premier ministre ba woon ci nguurug Abdoulaye Wade, dañ ko daal di dugaloon nag ci ab rapport foofa ca sûreté urbaine, ca sûreté bu état, jarale ko ca doyen des juges ba woon ca boobule temps di woyu ci turu Seynabou Ndiaye Diakhaté, laata rek ñu koy placé sous mandat de dépôt ci prison ba Rebeuss. Ginnaaw nag bi ñu ñëwaatee, journal bi la mu daal di xam ne rek moo di ay fan ci ginnaaw foofa ca haute cour de la justice nag jamono ji ab chaîne lañ fa daal di nemmeeku. Moom maire Thiès bi nag dañ ko daal di génne woon ca boobule cellule ba noppi daal di koy jébbal nag commission d'instruction bi nga xamante ne rek moom la kii di Cheikh Tidiane Diakhaté jiite woon. Ci naka noonu nag ña ngi koy tudd rek ci yeneen i dossier. Jamono ji ñu daal di koy placé sous mandat de dépôt ci personnalité yi nga xamante ne rek ñoom ñoo nekkoon nag ci nguuru ko Macky Sall, ñi ngi ca visé jamono ji. Amul kenn koo xamante ne rek yëf yi nag di nga ci génnee noonu. Bu ñu sukkandikoo rek ci ki nga xamante ne rek moom mooy min kii di Lat Diop mu ñu placé woon sous mandat de dépôt jaarale ko ca pôle judiciaire financier, moom ci jëmi boppam rek jamono ji daal ab objet procédure lañ koy xaarandi foofu ca haute cour de la justice. Tam mbir mu nu mel nag, bu ñu moytulee rek moom lay ñeneen ñi ak ñeneen ñi ñi nga xamante ne rek ñu ngi leen di tudd nag ci dossier bi fa la ñuy jaar. Bu ñu sukkandikoo rek ci spécialiste bi lee, du ñàkk dinañ ci ñëwaat ci yeneen jotaayu xabaar. Jërë ngeen jëf ci ànd bi, bu leen fàtte abonné, bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen raw.